Sénégalais yi, dégg naa dañoo ragal ku leen saaga, moo tax duñ la wax dëgg. Mais man moom, fekk saagaaguloo ma bañ seetaan la ci vidéo bi ngay wëccu deret, naan oh, deret di génn, saagaaguloo ma. Fekk saagaagoo ma bañ seetaan la ci vidéo bi ngay përie ci mbeddu Espagne yi. Non, saagaagoo ma, Adamo, saagaagoo ma. Fi nga dal baaxul. Benn pion nga am, benn bal nga am booy dóor muy saaga. Dinaa la wax dëgg te duma la mës a saaga. Sa ndey ji ci bokkul sax, duma ko mës a dépassé man. Sa yaay bu ko neexee mu toog ci salon am di seetaan sama vidéo, du ci mës a dégg lu ko naqari moom. Te yow, saa yoo yeewoo di nga dégg dëgg. Wally Seck dafa teral àdduna, teral ndeyam ba mu kontaan ci moom. Ma génn wax ko, nga ne ñun waruñoo wax ci Wally. Yéen, yéen a moom Wally, wala yow yaa moom Wally? Nga woo sa yaay téléphone di ko laaj ndax gërëm na la. Sa yaay nee na gërëm na la. Sa yaay gërëm na la kay. Yaa mës a gis ndey ju nangu bon ak doomam? Mës ngaa gis jigéen ju nangu mbaaxu wujjam? Ñaar yooyu wolof a ko wax, loolu amul. Mais sa ndey gërëm na la. Mais malheureusement que Wally, est-ce que xam nga ne Wally mi ngay défendre, fexeel sa ndey gërëmee la ni ndeyam gërëmee Wally en plein public. Xam nga lu tax? Wally, boo jëloon micro di wër, ndey yépp a ko bëgg a jur. Ndey yépp a ko bëgg a jur. Ana jan ndey moo bëgg a jur doom ju mel ni Adamo di génnee ay sullam ci biir ci internet bi? Kan moo bëgg a bokkal Adamo? Areeral ca ba muy teel. Rien n'est trop tard. Dellul ginnaaw, doom ndey. Ban ndey moo bëgg a jur doom ju mel ni Adamo et elle est fière? Boo waxee benn, dootoo ñaareel. Yow, est-ce que xam nga ne artistes yi ngay àndal yépp utal nga leen noonu? La majeure partie ñu ngi ci internet bi di saaga Viviane ndey. Xam nga lu ko waral? Yow, Viviane ñëpp a ko bëggoon, amutoon noonu. Wally Seck ñëpp a ko bëggoon, amutoon noonu. Bi nga duggee ci seeni 18 la ñëpp arrière. Viviane léegi dafa bëri ay noon. Internet bi foo tourné ñu ngi koy saaga ndey. Lu ko waral, Adamo? Même boo seetaanee vidéo bi, ah, Viviane ànd ak yow, nga xam ne vidéo Viviane, elle n'est pas en l'aise. Xamul num lay def, parce que bu la wonee ginnaaw nga saaga ndeyam, mu jël la taf la ci boppam, mais taf bu ñàkk pexe. Benn artiste fierul ànd ak yow parce que waxkatu lu bon nga. Adamo, arrièreal. Koy saaga man. Boo xëyee dollil. Le temps que ngay gën di saaga, may gën a am expérience, di gën di kontaan. Yaa ngi wàññi samay bàkkaar. Danga may saaga pour bu naqari ba yàq nga ko. Man awma mbokk bu lay déglu. Yow, awma mbokk bu lay déglu. Te man boo ma xoolee xam ne sama ngañ ci mbaal ci baal bi. Wally bi ma koy défendre ci affaire LGBT, affaire vidéo yi, booba TikTok xewul. Demal ci sama ancien passé yi nga xooli ah diggante Baara ak Wally. Ku def lu baax dama koy wax, ku def lu bon ma génn wax ci sama xalaat, mais avec respect. Xam nga lu ma la rawee? Yar bi ne ci man moo newul ci yow. Dama la ëpp taalibe. Jàngil àdduna.